Ak ay mboqam.
Ah, moo ko man de.
Moo ko man. Na yónni yàgg.
Baax na.
Jërëjëf, loolu suñu kanam la nekk, incha Allahu rabbi danañ ci waxaat beneen yoon. Dama bëgg, père, dencal kayit bañ pare. Dama bëgg nga ñëw wax ma diggante Ñaabu Ndaw mii ak Tapha Mbeur mii, kan moo man?
La ilaha illallah.
Waaw, ñoom ñaar nag, combat bi moom dafa am favori. Dafa am favori de.
Da nga jël say responsabilité.
Favori bi moom mooy Ñaa bu Ndaw.
Fan nga teg ni mooy favori?
C'est parce que boo xoolee Ñaa bu Ndaw, li mu bëre ci ay combat yi mu jógee ak façon ni mu ko bëree, te bu ci ñëw, bu ci nekk buy ñëw dañ naan moom mooy favori bi, mu perte ko. Ñu xool ni pertin wi du lu garaaw loo xamante ni war na mën a tax ñu kii ko, looloo tax ñu repêché ko, ñëw jox ko Tapha Mbeur. C'est pas que ni nag mooy favori rek mooy daan dimanche. Déedéet, parce que Tapha Mbeur tam am na ay argument, am na tamit loo xam ne mëne na ko, daan na fi ay ndaanaan yoo xam ne tey ñu ngi leen di dégg. Mais boo xoolee ci maanaam état de forme yi ñu am, Ñaa bu Ndaw moo gën a diis. Mais nag Ñaa bu Ndaw, pour mu mën a daan Tapha Mbeur, il faut mu indi mental bu tax mu war a mën a ñëw daan Tapha. Mental boobu fu mu koy jëlee? Ci staff bi ko yor ak moom état de forme bi mu yor. Loolu la war a dajale, ñu jàngat ci xam ni combat bi lii moo koy jeexal, ñu ñëw appliquer ko.
Mais mooy favori moom ñaar.
Mais mooy favori.
Kan moo dàq bëri ñoom ñaar liñ la wan?
Boo xoolee ñoom ñaar seen bëree amul distance bu bari. Ñoom ñaar seen combat amul lu ñu ëppante lu bari ci xam-xam. Mais bu dee ci endurance, résistance, âge yu mel noonu, kii def ko ci xaw a sàcc tuuti, sàcc Ñaa bu Ndaw. Donc moo tax ma jàpp ni moom mooy favori ci seen taxawin ak ca seen jàppoo ak ci seen xeetu bëre. Mais c'est pas que ni nag yaay favori rek yaay gagné combat bi.
Mais xeex bi, ndax Tapha Mbeur mënu ko ci indi lay jafe-jafe, Père Fall?
Waaw, Tapha Mbeur nag mbër la moo xam ne aussi dóor na fi ndaanaan mu daanu. Ñëpp teg ci seen bët.
Ay mbër kay.
Juumloo fi ay mbër. Kon Tapha Mbeur, bu ñu nee xeex, mën nañ jàpp ni su fekkente ni moom privilégié na bagarre, ñëw tamit indi combat boo xam ne da koy taf won ko ni ko tawit la ma daan bëree yëpp ma ngi ma teg fële, tey dafa am lu ma indi. Jàpp naa ne xëy na mën na sori ci biir combat bi. Mais bu dégloo Ñaa bu Ndaw, danañ ko teg lu mu antanul, te loolu gënul.
Man dama gis Tapha Mbeur.
Waaw.
Ay gis naa mu bëreek adversaire yoo xamante am nañ tolluwaay kon Ñaamu Ndaw. Mais mënu see génn. Mame Balla numéro 1 ba muy bëreek moom Iba Mar Diop, daf ko handicap.
Mame Balla top 5.
Waaw, daf ko handicap. Ba muy bëreek Gamou Gueye, daf ko handicap. Mor Kankan daf ko handicap. Kon moom war nañ wax luy problème am.
Est-ce que ñooñu sax Ñaabu Ndaw ëpp leen?
Waaw. Waaw, te ñooñu Ñaamu Ndaw moo leen ëpp suur leen. Te moom seet naa ko catégorie woo lim naa trois combats yoo xam ne man gis naa mu bëre ñoom bëriwul xeexul.
Si.
Ñaamu Ndaw gis naa muy jàpp def action daan. Mais mu ngi bëre combat boo xamante combat bu métti la, combat boo xam ne mental moo koy gagné.
Moom laa la wax.
Te combat bi muy bëre nii, combat bi muy bëre Ñaamu Ndaw, combat bi muy bëre nii, foog mu am mental bu baax a baax, ndax dafa jóge si ay défaite am défaite yi métti la.
Yoo xam ne waru koon perte.
Te waru woon ko perte combat, ñaari combat yi mu daan yëpp waru ko woon perte. Kon nag te ba pare Ñaamu Ndaw ñu mu teg bëtam ñu ngi koy raw si làmb. Moom Ñaamu Ndaw ñu ngi teg bëtam ñu ngi koy raw si làmb. Kon nag combat bi nekk ko Ñoom Prince, ñoom Diop 2 ñoo la teg bëtam, te ñoom ñu ngi koy raw, ñu ngi koy raw lu bari si làmb.
ñoom Prince.
Kon nag tey combat bi nekkul combat bi dafa war a ñàkk si carrière, mais Tapha Mbeur tamit dafa yàgg si làmb, ba muy bëre moom Ñaamu Ndaw bëriwul. Kon tamit làmb moo tam ñi xale yi nga fi bàyyi, Diop 2 moo ko mujjee daan, te Diop 2 bu ko mujjee daan tey mu ngi bëri jeeg Gris Bordeaux. Kon Tapha Mbeur lan la bëgg si làmb ak lan la soxla si làmb? Combat bi lañuy wax lan la bëgg si làmb ak fan la bëgg a dem si làmb. Ndax xale yi waruñu ko mën a def jaarukaay, yàgg na si làmb, Ada Fass si moom la def jaarukaay jaar.
Wala Liss Ndiago ngi nii.
Liss Ndiago da kaa dóor mu daanu.
daa dóor Liss Ndiago Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Kon tey moom mu ngi bëgg a yàgg si làmb. Kon tey dañu war mu foofu ban position la bëgg a nekkee si làmb. Position jaarukaay la bëgg a nekkee wala day daan dem?
Kon combat bi daan rek ko war.
Daan moo ko war. Tapha Mbeur bu daanul, booy mooy seen jaarukaay.
Ñaabu Ndaw tamit daan rek ko
Ñaar mu ndaw bu daanuwul mooy jaarukaay booy.
Mais nag Tapha Mbeur gëj na indi état bu mel nii ci la.
Dina indi bu mel ni wala bu ko gën. Li ma gisee seen photo yi.
Waaw, kon baax na.
Non, entraîné na. Père Tapha Mbeur mi weeru koor gi fekk naa ko muy liggéey. Liggéey na.
Mais ndax dina feeñ ci kanamu Ñaabu Ndaw?
Waaw.
Loolu mooy question bi.
Lamine, xam nga Olof Njaay nee na ba wuute buy wax ci béy bu fer dañaan der waa tax. Su ma waxee ci combat bi dañaan la mu dëkk gi waaye dafa faral Ñaabu Ndaw, mais Ñaabu Ndaw moo ëpp doole Tapha Mbeur.
Non, Abu mun nga wax Pikine la dëkk, dëkkoo Géejawaay.
Waaw. Moo ko gën a diis ci combat bi.
Waaw, Abu Pikine la dëkk, dëkkoo
Moo ko gën a diis ci combat bi. Ñaabu Ndaw dafa ëpp, moo ko ëpp doole.
Waaw.
Ñi Ñaabu Ndaw daan ak ñi daan Ñaabu Ndaw ñoo mun Tapha Mbeur.
Ah bon?
Waaw.
Palmarès su Tapha Mbeur bi, Ñaabu Ndaw bi yëpp.
Waaw, ñëpp ñi Ñaabu Ndaw daan.
Ak ñim daan.
Ak ñi ko daan.
Ñoo ko mën. Zarko mun Tapha Mbeur, ama neexa mun Tapha Mbeur, Boursina mun Tapha Mbeur, Ñaa bu Ndaw da koo daan.
Waaye ndax Ñaa bu Ndaw man Tapha Mbeur?
Non, Ñaa bu Ndaw moom, ndax moom mun Tapha Mbeur moom, bu dimanche bu wane loolu géej waay génn ci moom.
Wax na dëgg.
Ah waaw.
Tapha Mbeur, Ñaa bu Ndaw.
Tapha Mbeur bu Man bu bis bu Ñaa bu Ndaw ña carrière Ñaa bu Ndaw.
Mënul daan Tapha Mbeur. Géejawaay dañ
Na ko géej waay bàyyi.
Waaw.
Mais Lamine, Ñaa bu Ndaw mënul def daan Tapha Mbeur, da def si làmb.
Bu ñëwee jéem a néew néewlu benn affaire ba ñàkk combat bi, moom it su boobaa waa Parcelle dañ koy xamal carrément.
Baal nañ ko lépp nag ci làmb sëf bii Ñaa bu Ndaw.
Mënatoo dem. Wax na dëgg, combat bu metti la si ñoom ñaar.
Bii mooy dernier chance am ci làmb.
Ñoom ñaar ñëpp combat la boo xam Mais
Mais yaa ngi teg pression Ñaa bu Ndaw ah.
Mais duñ ko ko baal.
ñoom ñaar ñëpp la.
Dafa war a bëree, dafa war a daan.
Moo tax
Dafa war a bëri daan.
Dañoo teg ay ba doyal ñu boole leen.
Moo tax amu sama wax ñëw na.
Combat yërmande la.
Combat xam la ma koy bëre. Mental bu baax moo koy bëre. Ñoom ñaar ñëpp.
Mental moo koy bëre.
Ku si baax, ku si amul mental bu baax doo si génn.
Ah, wax naa ko. Doo ci génn.
Na Ñaa bu Ndaw bu Ñaa bu Ndaw.
Amul luñ koy pardonné.
Surtout moom moo gën a soxla mental.
Dëgg la.
Moom Ñaa bu Ndaw Lac de Guiers la war a jege combat bi.
Ñaa bu Ndaw toll na ne Balla Gaye, toll na ne Lac de Guiers, di posé 100 kilos yi teg te telewul bëre, dafa jàngi bëre. Bi mu ñëwee ñu ne ko li lay daan lan la, ñu dem yóbbu ko mu jàngi bëre, nekk mbër, nekk ndaanaan. Ma ne ko nag parce que boo essayé gi waaye ñëpp a essayé, parce que mënoo nekk mbëru 2 mètres di posé 100 et quelques kilos, nekk xale bu ndaw juddu woo. Ñaa bu Ndaw bu amee 20 ans, 22 ans, 23 ans ci la yem.
Yokk ko.
Xale bu tuuti la.
Yokkal adi.
Yaa ngi comprendre?
Non, dugg na ay 20 27 ans, 28 ans.
Non, eggul 27 ans, Ñaa bu Ndaw maximum.
Non, egg na ko.
Ay 24 ans, 25 ans.
Non, abu egg na ko.
Yaa ngi comprendre? Mu warta ñëw jano ak Tapha Mbeur bi nga xam ne bi muy bëree boobu yaa ngi jàng ni ñuy dawalee vélo, te nga ñëw ci làmb di am leen loo xam ne da nga koy sóoraale Tapha Mbeur. Làmb am na fu muy toll nga jël sa responsabilité ba jël sa engagement bopp. Ki muy bëreel nag néew ñu la cuuñ la, mbër la. Te Père Pala wax na ko léegi-léegi, Tapha Mbeur mbër mu am sañ-sañ ci biir géew la. Yaa ngi dégg? Te am na mënin, am na loxo bu diis épliqué saa bu la dalee mën na yàq sa combat.
Jàppal Ñaa bu Ndaw ëpp ko fit. Loolu moom da koy nekk nelaw di ko yeewuwaale.
Waaw.
Ëppul fit Tapha Mbeur, gënu ko capable si làmb.
Xam naa man Loolu moom lu ñu xam
Te gënu ko capable si géew. Te ñaamu Tapha Mbeur bi dafa capable si géew.
Dafa am sañ-sañ ci géew.
Dama la koy wax nga dégg ko de.
Yaa ngi dégg?
Voilà.
Moo tax nag Ñaa bu Ndaw combat bii mooy na jàpp ne ñu takk nañ ay walisam ba mu dëgër teg ci buntu kër ga di ko déglu. Waaw, fu amul victoire dañ ko laaj, amul match niin, amul dara, jamal tas garde gi dox ci kawam rek, xeex ak moom mu sant ay koom nga jàpp yëlëb dóor si suuf. Loolu lañ ko sant.
Lii nga wax de, lii nga wax de.
Ah, man de Léegi joxal ak kii Serigne Mbaye.
Su bëree loolu làmb ja mën naa gaaw.
Waaw.
Serigne Mbaye.
Waaw DG.
Ñaa bu Ndaw, Tapha Mbeur, kan moo man?
Waaw, comme ni ko Père Pall waxee, Ñaa bu Ndaw moom la ñuy def favori, parce que li tax ñu ko def favori mooy Tapha Mbeur nekkul woon cible am.
Préparal ma image yooyu ma la yónnee.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tapha Mbeur nekkul woon cible am, dañoo affiché woon digganteem ak Talfa. Yàlla dogal affaire bu mujjul sotti. Kon Ñaa bu Ndaw bu jëlee Tapha Mbeur, ñàkk pexe moo tax mu jël ko, mais nekkul woon yoonam quoi. Donc moom dafa war a ñëw wane fulla ak fayda, faxas Tapha Mbeur jóge fi dem yoonam, parce que Tapha Mbeur tax ko woon a jóg. Mais en général combat yooyu nga dul woon xaar surprise da ci am, te dafay bëri mbër moo xam ne nandite la. Paala mi damay dégg chaque jour mu naan diw ciy pexe la ne. Mais Tapha Mbeur dafa nekk mbir moo xam ni mbër moo xam dafa bari ay pexe. Comme nag dama toog ak les spécialistes, du ma mën a sori ci loolu. Waaye daal bis ba muy le 26, ku ci daanu na la leer nii balaa ngaa jógewaat fi nga nekk. Dana compliqué ci yow. Kon Tapha Mbeur daan moo ko war, waaye Ñaa bu Ndaw tamit daan moo ko war.
Maanaam Léegi ni kon nit sax dafa mel ni baaxul ci Ñaa bu Ndaw su ma la déggee yow.
Kan moo war a daan nag? Loolooy problème. Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee.
Niil si Ñaa bu Ndaw.
Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee.
Non, dama ne Lamine, Ñaa bu Ndaw moo am fu bëgg a lekk yegg si làmb te dafa taxaw imposé ko.
Et puis Ñaa bu Ndaw dafa am ñoom ñaar ñëpp sax ku ci daan tey da benn ngay mën am benn prince.
Ku si daan, Ñaa bu Ndaw bu daane tey dugalal na ko si làmb ba faw, Tapha Mbeur bu daane tey dugalal si làmb ba faw. Mais dama ne Ñaa bu Ndaw lu muy incarné si làmb bu daanoo IPRES la jëm.
Waaw, dëgg la de.
Loolu amul sa dew bu ñëw.
Ñaa bu Ndaw de jàpp naa ne bu daanee.
Ban Baal Tapha Mbeur moo gën a jekk baal Ñaa bu Ndaw si làmb.
Bu daanee Tapha Mbeur.
Baal Tapha Mbeur moo gën a jekk baal Ñaa bu Ndaw. Ñaa bu Ndaw làmb amul lu mu koy pardonné.
Ilaha illallah.
Ñaa bu Ndaw combat musiba am la jël nii, amul lu ko làmb di pardonné, te Géejawaay du ko neexal, làmb du ko neexal.
Non, man du ma ko.
Làmb day toll foo xam ne fa nga nekk bandi pour génn si.
Daan rek bu ñëwee bay calculer.
Ba pare Tapha Mbeur daa am lenn mu doon nekk ak ñoom ñang baala fa la ñuy daan di la fi bàyyi, ay pétrole daan di la fi bàyyi, te nga nekk Parcelle. Booy Ba pare njëkk leen bëre.
Njëkk leen a fël. Fuuf sax.
Dëkk si gox bi njëkk a bëre, booy daan di la fi bàyyi, te jom ak fulla ak fayda la ñoom booy di indi di daan di la fi bàyyi. Petit Lo ba muy bëree Tapha Mbeur, Tapha Mbeur ba muy bëree Petit Lo daa bëre.
Dëgg la.
Tapha Mbeur ba muy bëre ñang baal daa bëre. Tey ñang baal jàpp ay may guy gi di daan.
Parcelle Tapha
Yow Tapha Mbeur nga dëkk Parcelle, dox dëkk gox bu rëy, ñoom giro silence da la ngemb da la indi, nga ñëw si làmb di war a yambar, làmb da lay bàyyi ba faw.
Ñaabu Ndaw bu daanee la, bu daanoo lamb bàyyi ko, Tapha Mbeur bu daanoo lamb bàyyi ko.
Ah, mais kon waruñu leen woon a boole.
Non, lamb soog la.
Déggoo man la, combat yërmande la.
Ah, mais ñaari ñoo xamante ne ku ci daanu lamb bàyyi la.
Ñaari espoir yi nga xam ni saison yi ñu génn ñoo ci ëpp ay défaite, ñu jël leen boole leen.
Kon
Ñaa bu Ndaw, lii Serigne Mbaye wax rek moo ci nekk. Cible am du woon Tafa Mbër mi. Am na ñeneen ñu ci doon xalaat ak ñeneen ñu doon tudd. Kon tey bu ñu demee ba mu ñëw di bëre si, donte kii moo ko jiitu ci làmb, Tapha Mbeur, mais Ñaa bu Ndaw daf ko rawoon ci.